Lisaani waxlulan minhu al-uqad waj'alhu zakiran wa shakiran abad waj'al kalaami waj'al kalaami rashidan murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida.
Like thème vidéo bi te partage ndax ñeneen mën see jariñ. Te wax sa boo amee sa xalaat nga bind ko ci commentaire.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi teew ci jotaay bi yépp ak mbokki taalibe yi, di leen ziyaare bu baax te di leen ndokkeel, di ko tàmbalee it ci kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di ziyaare bu baax it mbokki taalibe yi fi teew yépp, di ko tàmbalee ci waa daayira bi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Portugal, di ko teg ci loxol jëwriñ ji nga xam ne mooy Serigne Omar Gueye ak mboolem rek ñi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi. Di jégalu bu baax, xam naa kàddu yu néew rek lay doon. Mbokk yi dañoo waxoon rek ne nañu yëkk ci ay kàddu yoo xam ne kàddu yu gàtt lay doon ci tomb boo xam ne rek ni ñu ko dëppee mooy maa laa yasaul muridu jahluhu, maanaam ay mbir yoo xam ne daal murid bi jaayanteeg Sëñ Tuubaa waru koo réere, war na ko xam. Loolu nag ci ñetti tomb rek mën nañ ko ci def. Bu njëkk bi mu jëm ci murid gi nga xam ne ci la wuy si sëriñ bi mooy lan. Ñaareel bi it mooy sëriñ bi ci boppam, ñi nga xam ne ñoom la jàppee ay muritam. Ñetteel bi nag ay mbir yoo xam ne moom murid bi da koo jagoo wala boog da koo ràññi ko. Ci njëlbeen gi rek xam ngeen ne yoon wii di yoonu murid di yoon woo xam ne Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moo ko woote woon ci xarnu bi nga xam ne mooy njëlbeenu xarnu 14 ci gàddaay gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy yoon wi nga xam ne ci la jaaroon ngir yeesal diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir dundal diine ji ak yeesalaat sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yoon woowu wala woote boobu mu woote woon ko ci Mbàkke Kajoor mooy dox di dem di wéy ba ñu koy woowee yoonu murit. Kon mooy gisiin wala rëdd wala yoon wi nga xam ne ci la sëriñ bi jaaroon ngir xettali ñi nga xam ne ñoo ko wuy si woon. Muy loolu nga xam ne rek moom mooy yéene ji mu amoon ci yeesal diine ji, muy li muy wax fu ne: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Yooyu li ci sëriñ bi wax bari na. Bi mu koy woote yi ci ndigalul suñu borom subhaanahu wa taala la ci amoon door ko woote. Sëriñ Basiiru wax na ne sëñ bi dafa wéyoon rek ne ci himma ju mag gi ñu ko xamee ba ila an fuja bi amrin aal, ba ndigal nag jóge ko ca kaw, bettee ko ca kaw ci ne ko nag lii nga nekkoon yar ci gaa ñi nga àndal. Xam ngeen sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na sax ne sëñ bi nee na li ñu ko njëkk a wax mooy rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars, mooy yitte ju kawe ji nga nekkoon nag na nga ci yar gaa ñi nga àndal te bul yamante ci am njàngale rek. Am na sax feneen fu sëriñ bi da wax ne yonent sallam moo ko ne na nga wa rabbi ñi nga na nga yar ñi nga xam ne yaa ngi jamononteeg ñoom bi tadris wal iqra wa rabbihim bil himma wa rabbi kulla wahidin minhum bima yaliqu bihi. Na nga leen yar ci di leen jàngal ak nag di leen yar ci yitte ju kawe, te mooy li taxoon rek ñuy jàng ñu di ko jëfe, te kenn ku nekk la méngool nga di ko ci jaarale. Loolu nag mooy woote bi nga xam ne sëriñ bi wax na ne moom ndigalu suñ borom la ci amoon, mooy suñ borom moo ko ne kat mooy li loolu ma nazaani wa laysa minni yanzi'u wa innani bihi ximan wa mafza'u zalika fadlullahi yutihi allazi yashaa'uhu wa xaala lii xul bi luzi. Ne suñ borom moo ko ne kat yow làqukaay nga, wéerukaay nga, na nga wax nit ñi ne leen ku bëgg a mucc na ñëw làqatu ci yow, na ñëw wéeru ci yow, na ñëw ànd ak yow. Kon ci ndigal loolu la amoon doog a woote wooteem bu rëy bii. Woote boobu nag saa bu ñu demee ba nekk ci jamono ji nga xam ne bi ko sëñ bi wooteeg léegi mat na 140 at ak lu topp, dana baax lool jamono ju ne ñuy nafar nag woote boobu ngir ñun ñi ci nekk ñëpp ñu xam li sëñ bi woote lu mu dëgg-dëgg, ndax woote na ba ñu wuysi ko, waaye nag li mu ñu doon doyee war nañ ko xam ñu ñi nga xam ne ñoo ko wuysi. Kon tomb bu njëkk bi ci laay dem ci yi nga xam ne murit bi waru koo réere, te mooy ak murit mooy lan. Murit googu sëriñ bi nga xam ne moo ko woote wax na ne ponk yi nga xam ne moo ko tënk mooy diine ju set rek, mooy lislaam ju set. Ndax xam na fu muy wax ne ussu tariixati al imaanu bi tawxiidi wal islaamu bil fiqhi wa tasawufu bil ihsaani, ne ñett yooyu rek mooy yi nga xam ne moo laytaay yoon wi nga xam ne ci la nekk. Te xam ngeen bu ngeen delloo ci li ñuy wax xadiisu Jibril, muy Seydina Jibril defoon na bis jëmm ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko laaj: yow Muhammad, lan mooy imaan? Mu ne ko imaan mooy lii lii ba mu jeex. Mu ne ko wax nga dëgg. Luy lislaam? Mu ne ko mooy nangam nangam nangam. Bu àggalee mu ne ko wax nga dëgg. Luy lixsaan? Mu wax ko noonu. Bi mu noppee mu jug dem, saxaaba yi ne jaaxal nañu ndax kii dafa ñëw di laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam, lu mu ko wax day mel ne xam na ko, ndax bu ko tontoo ba noppi dafa naan wax nga dëgg. Te li ñu ci gën a jaaxal mooy kii xam nañ ne dëkku fi, ndax ñi fi dëkk ci dëkk bépp xam nañ leen, te niruwul ku jóge fu sori, ndax mbubb mi sol gis nañ ne froissé wut, tilimut, niruwul ku jóge fu sori.
Ginnaaw bi ñu ko laajee Yonent sallam, mu ne leen Seydina Jibril la dafa ñëwoon, mu ne leen Jibril la dafa ñëwoon ngir jàngal leen seen diine. Kon ñu ci la ñuy déggee ne diine ji kon ci ñett yooyu la tënku, muy imaan, muy pas-pas bi nit ki fas ci xolam, islaam muy jëf yi muy jëf, ihsaan mooy li muy sellal gi nga xam ne moo ci war ba lu mu def suñu borom rek tax. Moo tax sëñ bi bi muy ñëw di wax ci yoon wi daf na ñett yooyu ñooy yi ko tënk, muy ussu tariqati al imaan bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wa tasawufu bil ihsaani. Mu am it ay principe yoo xam ne moo ko laytaay, ñett yoo xam ne sëñ bi bëri na loolu lu mu koy wax, muy al ilmu naafiu ak al amalu saalih ak al adabul mardi. Li muy wax ne al umuru ala salasati aqsaam, al ilmu naafiu wal amalu saalih wal adabul mardi. Ne mbir mi rek li muy woote lépp ñett rek la, mooy xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax ak teggin yuñ gërëm. Ne ñett yooyu mooy ñi nga xam ne mooy yi laytaay li muy woote lépp moom. Xam-xam boobu it sëñ bi bu koy wax, lim ci wax, wax na ne xam-xam boobu bi ci jiitu bi taalibe bi war a xam mooy li koy tax mu mën a def jaamu Yàlla yi ni mu ko waree ba noppi. Su noppee nag, wa kulli ilmin bi manaafi'a yafi, bépp xam-xam bu am njariñ rek taalibe bi war na koo jiima gëstu. Kon bi ci njëkk ci yoon woowu mooy ki ci bokk ay farataam ci diine, sëriñ bi digal na ko mu war koo xam lu bu baax a baax. Donte sëriñ bi wax na ca Masaalikul Jinaan ne xam-xam bu am njariñ mooy bi nga xam ne rek xamal na nit ki ay ayib bi boppam, mooy nit ki li fi mën a jaar ba xamee ci ayib bi boppam rek, loola xam-xam bu am njariñ la. Kon booy bi ci jiitu, ndax xam-xam noonu rek bu fekkee juralul nit ki jikko, loolu taxul ñu koy woowee xam-xam bu am njariñ. Gis ngeen sëñ bi da koy wax lu bari, inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Ki nga xam ne dafa ragalul Yàlla, amul ragal Yàlla, amul jikko ju rafet, lu mu jàng lu mu bari bari it, kooku duñ ko tuddee borom xam-xam. Loolu al ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya, yooyu ci sëñ bi wax bari na lool lool. Kon xam-xam mooy bi jiitu ci ponk yooyu muy wax. Ñaareel bi it mooy al amalu saalixu, muy jëf ju baax, maanaam muy jaamu Yàlla rek. Loolu it sëñ bi digle na ci yu baree bari. Am na fu muy wax sax tallaahi laysa yanfau shaxsa gada inda xululi ramsihi gayrul huda, ne maa ngi waat ci Yàlla kat ne bu ëllëgee, maanaam nit ki bu faatoo bañ dugal ko ci bàmmeel, dara du ko fa jariñ lu dul ak njub goo xam ne rek nekk woon na ko ci kaw suuf. Kon muy yooyu si sëñ bi wax moom it bari na, rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi gururun yaati, ne yaakaar aljana goo xam ne àndut ak jaamu Yàlla, loolu ku ko jàppit ci nax boppam rek ci la nekk. Moo tax soxna Awa Bousso mi maam yi sëñ Murtada mi ma dendal, nee nañ sëñ bi mas na ko wax ne ko aljana benn buur la am mu Yàlla, benn buur la am mu Yàlla, te ku ko jaamuwul du la ci dugal. Loolu kon sëñ bi jamono ju ne rek daan na soññee ci ñuy xam li ñu fi te bañu fi, te mooy sàkku ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala. Safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala, ne képp koo xam ne rek mi ngi yaakaar aljana te nanguwut a jaamu Yàlla, kooku bu ñuy wër ku wérati nañ ko jàpp. Ndax sëñ Malick Ndiaye Lantinoor mi ko daan yëgleel ci njaareem, nee nañ sëñ bi mas na ko wol ne ko demal ba ca jaba nga wax fere yi ne leen def lu la neex, wax lu la neex, ku xam fu mu am na fa dem, soxorew mu leen ko waaye dama ko amut. Def lu la neex, wax lu la neex, bu ëllëgee nga dem aljana, ku xam fu mu am na fa dem, soxorew ma leen ko waaye dama ko amut. Kon sëñ bi moom mës ta dañ ci loolu. Ñetteel bi it mooy al adabul mardi yi, muy teggin yu ñu gërëm yooyu nga xam ne moom la sëñ bi wax, nga xam ne tënk na ko ci Masaalik rek ne mooy lépp loo xool mu rafet nga di ko def, lépp loo xool ne lu rafetul la nga di ko wattandiku. Fi'luka ma nazarta bi istihsaani wa tarku ma nazarta bi istihjaani. Ne it teggin yooyu ñaar rek la, teggin yi dox diggante jaam bi ak boroomam ak yi dox diggante jaam bi ak moroomi jaamam. Ne yi dox diggante mag boroomam ñeent rek la: bu ko digalee lim ko digal mu def ko, lim ko tere mu wattandiku ko, di ko sant bu ko defalee xéewal, ak di ko muñ bu ko tegee am natt. Imtisaal, ijtinaab, sabr ak shukr, ñeent yooyu. Ne bu dee mbindee fi nag ñeent rek la, ñett la, mooy takrimu ku suñ borom teral nga teral ko, kum jay nga jay ko, kum banoon nga ba ko noonu. Te tënkub loolu rek mooy li mu wax ne wa min ta'addubika an laa tanzura haqqan li nafsika ala shaxsin tala, ba mu wéy ci na qadaayil xaaj, ne rek ay teggin ba mu jeex sa diggante ak nit ñi mooy koo gis yaakaar jàppal ne yaa ko war a jox ay teggin, yaa ko war a may yitte, yaa ko war a teral. Nee na boo dee def noonu rek lu la nit jox ci boppam mu doy la sëkk. Muy kon ay teggin yooyu nga xam ne sëñ bi bi mu ñëwee ci la jaarale waa këram, fa kullu man bi gayrihi raamal wusul li xadratillahi fa xumrun laa nabil. Képp koo xam ne rek jim naa jaa àgg ci suñu borom te jaareewu ci ay teggin, kooku ku doyadi la, ku xelam gàtt la. Kon tënkub yoonu murit mooy lan rek? Mooy loolu sëñ ma Lamin Jóob doon wax ne buñ ko laajoon lii sëñ bi doon woote, Seexul Xadim li mu doon woote lan la, nee na mooy rek mooy ixlaas, mooy sellal te Yàlla rek tax, mooy jaam bi lépp lu muy def mu di ko def te Yàlla rek tax. Loolu mooy li sëñ bi doon woote ci gàttal.
Kon woote sëñ bi woote la boo xam ne dafay boole, bokk na ci lim ràññikoo ci yeneen woote yi mu fi fekkoon, mooy day jël lépp lu mu fekk ci àdduna di ko def yóbbal ngir ëllëg. Li sëñ bi wax axazu min dunyaahu zaadi lil jinaan, mooy li ci àdduna li mu ci jëlee da koy def yóbbal ngir ëllëg. Moo tax gis ngeen waxii ni sëñ bi sax taalif téere yi muy taalif ak yooyu, lu mel ne ñaari kër yi da ciy feeñ lu bari: Nuuru Daarayni, Majmau Nuurayni, Matlabul Fawzayni, Jaalibatul Maraaxibi fi ajilin ka ajilin li raaxibi, aljannatul ajila al muaddiyatu ila aljannatil ajila, ak yu mel noonu. Nga xam ne jamono ju ne rek day wax lu nit ki jëlee fii di ko yóbbu fële. Woote boobu nag sëñ bi digg na ci lu ne, wax ne ñi nga xam ne ñëw nañ ci jaayante jeeg moom, tege ci yoon wi nga xam ne moom la rëdd, digg na leen aljana goo xam ne bu ëllëgee kenn du leen xisaab, kenn du leen xaab. Wax ne bépp murid boo xam ne aju na ci man, kooku bu ëllëgee dana texe. Kullu muridin bi yaluuzu yasaadu wa innahu min al aza mubaadu. Bépp murid boo xam ne aju na ci man rek, bu ëllëgee dina texe te suñ borom dina ko musal ci sawara. Li kulli man bi taallaqa najaa min kalari dunya wa fi yawmin najaa. Képp ko aju ci moom, suñ borom dina ko musal ci nëx-nëxi àdduna, dina ko defal texe it bu ëllëgee. Taabu man bi taallaqa yazul, yooyu bari na lu ci sëñ bi wax. Kon loolu mooy tomb bu njëkk bi aju ci yoon wi. Ki wuy si ci yoon woowu nag, moom la ñuy woowee murid bi. Murid boobu it jaadu na ki nga xam ne moo ci ne mu xam sëñ bi moom ki mu jàppee mooy murid kan. Ndax it am na ci biir yoon wi ay baat yoo xam ne, ay concept yoo xam ne day mel ne wàccuwaay bi ko sëñ bi joxoon, ñun jox nañ ko beneen léegi, maanaam représentation bi ñu ko jox. Ci misaal, ab sëriñ, ñun niñ koy firee léegi wax dëgg ak li sëñ bi bind léeg-léeg mu wute. Taalibe it, taalibe wala murid wala murid saadix, ñun kiñ koy melal wax dëgg dinay wuute léeg-léeg ak li sëñ bi bind. Moo tax dinay baax it yooyu ñu koy xam ci ñaari wet yëpp lay amee nag. Bu nga xam ne mooy murid bi, sëñ bi leeral na ne ki nga xam ne mooy murid, wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada. Nee na murid daal bu ñu koy melal mooy koo xam ne rek day bàyyi ak bëggam dugal ko ci biir bëgguk suñu borom bi subhaanahu wa taala. Mooy koo xam ne daal fépp foo ko fekk, ba ci bu doon lal si jaada gi sax, ngërëmu suñu borom la ci sàkk. Buy julli bu xas ba ngërëmu suñu borom la ciy sàkk. Lépp lu muy def, ba ci buy teral ñim dëkkal sax, ngërëmu suñu borom la ciy sàkk. Buy jug di liggéeyi sax, day wuti lu mu teddee, lu mu terlee ngir sàkku ci ngërëmu suñu borom subhaanahu wa taala. Mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu xasada. Am murid fépp fu mu jëm rek, ngërëmu suñu borom la fay sàkku. Xam ngeen bu ngeen demee ci lu mel ne Masaalikul Jinaan bi sëñ bi wax ci tasawuf, wax na ca melokaan yi nga xam ne rek ab suufi yi noonu la war a mel. Te murid yi sëñ bi doon tarbiya wala yi mu bëgg mooy ñu nekk ay mutasawifoon rek. Wal xaasilu suufi alimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al xalbi min al anwaari. Ba mu jeex, bayit yu bari la yoo xam ne xam naa ne ñu fi nekk ñëpp ñoo ma ko gën a xam. Muy wax rek ne ki nga xam ne daal mooy ab taalibe bi dëgg, mooy suufi ak dëgg, mooy ki nga xam ne am na xol bu sell, ki nga xam ne am na ak dëddu àdduna, yamale ku ko tagg ak ku ko xarab, yamale ku ko sant ak ku ko ñàkk sant, ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala rek lay teg ci kanamam. Munqati'an li rabbihi min al bashar musawiyan dinaara aynin bil madar. Loolu lépp bi mu ko melalee ba noppi, lam ci wax rek waman lu mu wax mooy waman yakun kazaka fa huwa suufi aw la fazu daawa ala al maarufi. Ne melokaan yi ma wax nag du soppi ko, du soppi ko. Saa képp ku ngeen gis mu ni mel moom, bu ñuy wër taalibe, bu ñuy wër ab suufiyanke dëgg, kooku moom la. Ku ko melut tamit, bu ko jàppee bokk, bu ko jàppee du ko. Kon sëñ bi it leeral na loolu, ñu di ci déggee kon ne ak murit dëgg moom yombut. Ak murit dëgg, murit bi sëñ bi doon wax moom yombut. Sëñ Bay Jaxate sax wax na lu leen loolu: murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne ab murit laa te doo ab murit. Gisal waaye ngi xëy di dox ci murit ba dundam nga farjee mu réer ak murit. Gisal waaye ngi xëy di dox ci murit ba am ay murit sax te kat dub murit, ba am ay murit sax te kat dub murit. Kon riir mi lu mu bari bari it, kenn ku nekk ci ñun war naa xam yooyu sëñ bi wax ne mooy ak taalibe, ñuy def suñ kem kàttan di ci teg suñ tànk fépp fu ñu mën a nekk, rawatina ku ne ci barab yu mel nii nga xam ne sori nga dëkk ba te lépp loo def rek day fës. Tey bisu xasida bi ñu def fii ci Portugal wala ñu def ko fu mën a doon ci bitim réew, moo ëpp lu muy représenté foofu bu ñu ko defoon ca réew ma, ndax fii dafee tumuranke. Ndax jëf yi dañuy wax ne in azuma zaman wal makaanu azumati taat wal isyaanu, jëf yi ñi ngi ëppante valeur ci contexte yi ñu ko jëfee, barab yi ñu ko jëfee ak waxtu yi ñu ko jëfee. Tey ñaari rakka yi Sëñ Tuubaa julli woon Ndar wala yim julli ci géej gi, li ko tax a fés mooy ak fi mu ko jullee, wute naag yim julli Mbàkke Baari wala yim julli Tuubaa, te yépp ñaari rakka rek la. Suñu borom subhaanahu wa taala moo taxoon mu doon ko bind, waaye barab yi mu ko bindee moo tax. Kon yu mel nii it am na solo lool. Tomb bi ci mujj, ndax dama bëgg a tënk rek, mooy Nag yoo xam ne murid bi dana ko ràññi ko, ay mbir yoo xam ne murid bi ne ci biir yoon woowu te bëgg ak ajoom ci sëriñ bi wér, bëgg am ngërëmul sëriñ bi, ñaar ay mbir a ngi nii yoo xam ne mënu koo ñàkk a bàyyi xel. Bi ci jiitu mooy li nga xam ne sëriñ bi ci la nekkoon ba xëy ñu ne ko na ci yere, te mooy himma, mooy yitte ju kawe. Himma jooju mooy rek nga jël sa yitte teg ko ci mbir, sàkk woo ca lu dul ngërëmu suñu borom ëllëg subhaanahu wa taala. Mooy li sëñ bi wax rek ne murid bi du sàkk lu dul ngërëmul suñu borom fépp fu mën a ne. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani xaysu xasada. Loolu it sëñ bi daan na leen wax ne leen lépp lu ñuy def nañ ko def te Yàlla tax, ba wan leen ne leen bépp ànd bu Yàlla taxut sax, bu Yàlla taxee moom ci alhamdulilah lay mujj, ci alhamdulilah rek lay mujj, waaye bu Yàlla taxul nag ci inna lillahi rek lay mujj. Muy kullu soxbatin lillahi fa axiruha alhamdulillah wa kullu soxbatin laysa lillah fa axiruha inna lillah. Moo tax am na bis sax ku ñuy wax sëñ Abdoulahi Jaw, sëñ Basiru wax na ne bi sëñ bi nekkee Touba am na bis mu woo sëñ Abdoulahi Jaw moom yabal ko Daaru Salaam, ne ko bu demee na dajale ña fa ne ci daara ja, ne leen képp koo xam ne àdduna rek moo ko fi indi woon na dem te bàyyil ko fi daara ji, képp koo xam ne it alaaxira rek moo ko fi indi woon na dem te bàyyil ko fi daara ji, képp koo xam ne àdduna ak alaaxira ñoo ko fi indi na dem te bàyyil ko fi daara ji, képp koo xam ne Yàlla rek ko fi indi nag mën naa toog. Loolu kon mooy daf leen a bëgg a wax rek ne leen loolu it niveau bu kawe la ci biir ki nga xam ne mooy jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Mooy suñu borom dañ koy màggal, dañuy sàkku ngërëmam rek ngir loolu lu mat a sàkku la, waaye jubluwuñ ci lenn ci yii nga xam ne mooy yu suufe yi. Mooy kon sëñ bi mës dañ ci daan yëkkati seen yitte jooju, mooy nañuy jël seen bët di ko teg ci kaw. Moo tax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana day wax ne murid yi bi ñu leen sonalee dëgg ci njëlbeen gi daan nañ def léeg-léeg ñu sonn ba xaw a yëfi xaw a metti, ndax daj nañ lu ne, waaye buñ ñëwee nee na léeg-léeg sëñ bi da leen dajale ne leen yéen li ngeen daj bu ngeen ko méngaleeg saxaaba yi liñ doon daj, yéen daju leen dara, ndax ñooñu tuur nañ, rey nañ ñenn ñi, ñeneen ñi tuur nañ seen deret, ñenn ñi génn nañ seeni kër, ñeneen ñu nangu seeni alal, te teewul dañoo jàppoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba suñu borom xëy sant leen gërëm leen, ne leen yéen kon bu ngeen bëggee texe tey ak ëllëg da ngeen di jël seen bët teg ko ca yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, ne leen saxaaba yooyu ñooy seeni baay ci diine. Te xam ngeen olof sax dañuy wax ne doom nawle la, ñu ne leen saxa, mu ne leen saxaaba yooyu ñooy seeni baay ci diine. Suñu mat la bi ne na saa bu sëñ bi waxaan loolu da ngay gis murid yi day mel ne dañoo maroon bañ jox leen ndox mu sedd, ñu naan dañuy yooxuwaat jóg daal di soobuwaat ci liggéey bi. Nga xam ne kon daj nañ lu ne ci ay coono, waaye ñu jàpp të ba ngir sëriñ bi. Moo tax yitte ju kawe jooju it jamono ju ne rek murid bi nga xam ne moo ne ci yoon wi war na ko bàyyi xel. Baa du waxtu wi daa mat de. Ah, beneen bi ci topp kon dafa mat, ah des na, waaw kay. Kon yitte ju kawe jooju lu mat a bàyyi xel la ci biir ki nga xam ne moo ne ci biir yoonu sëriñ bi, ngir moom it ndegam ñi àndoon ak sëñ bi dañoo jëloon saxaaba yi teg leen seen bët, kon murid yi it murid yooyu àndoon ak sëñ bi lañ war a jël ñoom, bu ñu mënta àgg ca saxaaba yi it ñu jël ñi teg leen seen bët. Am na mbokk taalibe bi moo fi nuyu woon fii dem bu ne ma nang ma ñaanal kat, ndax bi ma duggee ci yoon wi ba léegi suñu waa kër dañ maa ber, dañ maa génne. Ma ne ko loolu yow lañ mujjee génne ci yoon wi, Sëñ Tuubaa moom lañ fi njëkkoon a génne, moom lañ fi njëkk a ber. Sëñ Tuubaa comme àndaloon ber nañ la ba suñu borom di leen wuy si, ñu doog a kii. Xam ngeen àggoon nañ ci wooteem bii daan ko xasee sax soxna yi ne jigéen lu mu yées yées mën a jur nangam wala ab murit, waaye loolu yaakaar naa wuute na loolu ak tey fi murit di toll ci biir ak ci biti. Kon loolu mooy yitte ju kaw ji nga xam ne ki ne ci yoon wi war naa dëgëral pas-pasam, ndax lépp lu muy def mu di ci fas ngërëmu suñu borom subhaanahu wa taala, lépp lu mën a doon rek mu di ko ci fas. Ñaareel bi it ci li mat a bàyyi xel ci ku ne ci yoon wi mooy li ñuy wax xidma. Ab murit mënu ko ñàkk a bàyyi xel loolu. Fii moom di fi waxtaane xidma yomb na loolu, ndax mooy li ñu fi dajale tey. Te xidma mooy rek di jëf te Yàlla rek tax, maanaam di jaamu Yàlla ci jaam Yàlla yi. Te loolu sëriñ bi su radiyallahu anhu moo ko njëkke woon, léppam xidma la. Xam ngeen am na fu muy wax ne moom lim njëkk a def, awwalu mabtada bihi alxadimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa azhara al xidmata ama jayshashi wa xalbuhu admaraha min ashashi. Ne lim njëkk a def bi mu tàmbalee mooy aju ci boroomam, aju ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fas yéene nag, fas koon ko yéenee liggéey liggéey boo xam ne ma ngi ko façon ca at mam woote woon woote bi ca 1301, waaye neen da koo nëbbu ci xolam ba ca 13 at ginnaaw ba muy bi muy dem ci géej gi ci la ko doog a fesal. Nga xam ne kon bi mu nee bëreet rek amoon na yéenee liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo sax am na fu muy wax ne li tax mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu boroom ma ko tànn bëggee ko noonu, ne liggéey boobu it liggéeyal na ko Bil xalami wal jasadi wa ruuxi, ne liggéeyal na ko ci xalimaam ak ci jëmmam ak ci ruuxam. Ne amma xidmatuhu bil xalami wal jasadi fa zahirataani, ne li ma ko liggéeyal ci sama xalima ak ci sama jëmm moom fës na ba ñëpp teg nañ ci bët, muy yim ko defal lépp: yeesal diine ji, yar murid yi, defar ñi ko wuy si woon, téere xam-xam yi mu taalif, sanc ay dëkk, defar ay nit, xaside yi mu bind yu dul jeex. Nee na loolu moom fës la. Wa amma xidmati lahu sallallahu alayhi wa sallam bil qalbi fa baatinatun laa yaalamuha laa yaalamu biha gayruhu sallallahu alayhi wa sallam min jamil alamin. Ne lim ko xidma gi mu ko defal ci xolam nag moom, ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci mboolem mbindeef yi xamoo ko. Loolu nag daana wax ne moom suñ borom moo ko baaxee noonu rek, ne kaw nii xadimal Mustafa, kaw nii xadiman lin nabii wal kitaab fadlun min al wahaabi laa bi liktisaab. Ne xidma googu mu daan defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, lu ko suñu borom baaxee la rek, waaye du sax loo xam ne moom moo ko fàggul boppam wala mënoon na ko fàggu. Moo tax daana ko ci sant jamono ju ne: chakartuhu is xassani bi xidmatil maaxisani za xidmatin fil alani lahu wa fakka walami. Ne sant naa ko bu baax moom suñu borom bi mu ma jëlee jagleel ma ma nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax daana wax suñu borom ne ko: yaa ma tuddee abdukal xadim, sammaytani qataan bi abdikal xadim, yow yaa ma tuddee may sa jaam bi di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Farraxanil akramu tafrihan yadum bi annani xillun wa hibbun wa xadim. Ne suñu borom bégal na ma ci rek ne ak yonent bi sallam ci ne ñett yooyu doon na ko, doon na xarit, doon na soppe, doon na ab liggéeykat. Waaye daan na soññ murid yi ci ñu gën a góorgóorlu ci xidma googu ngir barke bi nga xam ne dana ci juddoo. Barakatun bi nay li xeyri ni'ma tunsil muridina ana al xidma. Ne barke bi nga xam ne mooy juddoo ci nit ki bu xidma ba noppi, saa bu ñëwalee murid bi, coono yam dajoon ci jamono ji muy liggéey dana ko fàtte. Moo tax mu daan leen soññ ci ñu liggéeyal ko moom it: xafistuma sina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri.
Te j'aime vidéo bi te partage ko.
Daan ñaan suñu borom it mboolem ñi nga xam ne ñoo koy xidmaal moom sëriñ bi, Suñu borom ne ko na mi ngi koy ñaan mu musal leen te jégal leen seeni bàkkaar.
amee sa xalaat.
Wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waghfir lahu aw zaara. Daa ko ñaane ñi sax ci di ko liggéeyal ñépp, mu faj seeni aajo te may leen lépp lu ñu sàkk. Waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu. Jéggi foofu sax bégal mboolem ñi koy liggéeyal moom sëñ bi ci ne nañ xam ne ñoom ci digg aljana la ñuy dëkk. Inna allazina saara'u li xidmati fa lahumu diyaaru wasal jannati. Mooy ñi nga xam ne dañuy gaawtu ci di ko liggéeyal, fu ñu déggee liggéeyub sëñ bi ñu daw jëm te nee na ñooñu seeni kër ca digg aljana fa lay nekk. Kon xidma googu it moo topp ci himma jooju ma waxoon, muy loo xam ne kon képp ku nekk ci yoon wi war na koo bàyyi xel. Ñetteel bi ma tënk mooy lépp nag li nga xam ne dafa jëm ci wàllu ruuxaaniya, maanaam luy defar xolu murit bi. Loolu dinaa ci jël ñaar rek, donte ëpp na ñaar, waaye naa ci jël ñaari misaal, mooy al wirdul maaxuus ak xaside yi nga xam ne ay jagle la yoo xam ne sëñ bee leen, sëñ bi la suñ boroom a ko baaxee sëriñ bi radiyallahu anhu, mu daan ci yar taalibe ñu ay waruwaay yu gaaw yoo xam ne murit bi dox ci sàkku ngërëmu suñu borom te bëgg dox bu gaaw amul, mënut a gis lu ko gën a gaaw moom, mënut a gis lu gën a gaaw ñaar yooyu moom bu mu ci jëlit. Bi ci njëkk mooy al wirdul maaxuus gi nga xam ne suñ borom moo ko baaxee sëriñ bi radiyallahu anhu, mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ bi ba mu ci mu ne: wa amara al mutaalliqina wal mutaalliqaati bi azyalihi bi isticmaalihi muddata muksihim wa muksihinna fi dunya bi laa tafritin anhu abadan. Ne mi ngi koy jëfandikoo, digal na mboolem ñi nga xam ne dañoo aju ci moom, di góor mbaa ñuy jigéen, nañ koy jëfandikoo li feek ñi ci kaw suuf te bañ ko sàggane. Loolu sëñ bi kon ñépp la ko digal, waaye bégal leen ci bu baax, wax ne bokk na ci njariñ yi, képp ku koy jëfandikoo kenn du la xisaab ci àdduna ak alaxira, suñ borom dana la musal ci mboolem lu ñuy ragal, seytaane da lay daw. Muy wérdu maxuus ne sëñ bi nee na képp ku koy jëfandikoo seytaane da koy daw. Kon loolu it gis ngeen: uktub liman axasa wirdi yaa karim mustamilan bihi sawaban la yarim. Daana wax ne murid sang ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom, nee nañ keroog bi mu leen koy jox, bokk na ci li leen wax ne leen: lan yatu la sanadukum, da ngeen xam ne buum gi leen di lëkkale ak Yonent sallallahu alayhi wasallam du gudd mu ko, bu ngeen ko jëlee da ngeen naan ana wax di ne man mii rek maay dox seen diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon wirdu maaxuus googu it, murid bi nga xam ne moo ne ci yoon wi war na koo jëfandikoo te di ko sàmmante charte yi ngir li ci sëriñ bi bëggoon ba tax mu séddale ko mu mën cee jot. Ñaareel bi mooy lu jëm ci xaside yi, muy mbind yi nga xam ne nag moom mooy dëgg dëgg jagleeg sëriñ bi moom it, muy mbind yi nga xam ne imma da koo bind ci digganteem ak boroomam di ko ci sant, wala mu koy jéggul, wala mu koy ñaan, wala mu bind ko digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Di julli ci moom wala mu koy tagg. Muy xasida yoo xam ne it doole ji tax doole ji mu am bokk na ci li ko may loolu, nga xam ne day boole zikr, di boole salaat, di boole madh. Mu am it ay jagle yu bari yoo xam ne suñu borom defal na ko ci sëriñ bi radiyallahu anhu. Bokk na ci li mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi ñëwee indaale woon na ay xarbaax yu bari, waaye xasidaam yi ci xarbaax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Dafa ñëw ginnaawam rek ne xasaayidi min mu'jizaatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa. Waxit ne suñ borom defal na ko xasidaam yi mu féete kaw lu dul alxuraan ak xadis. Faaxat xasaayidi wala kitaabati lisil wara ahabbu min xatti xayri wa liman yuhabbu li ya'lami naaziru anna xatti ila ilahina ahabbu xatti. Yooyu li ci sëñ bi wax bari na loolu. Kon bokk na ci ngëneel yi xasida yi amit mooy dayoo bu kawe boobu nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala defal na ko ko. Sëriñ bii wax na ne xasida yi day seral xoli yonent yi ak malaayika yi. Haajat xasaayidi xuluubal xamala lil arshi wa hiya busharun lil kamala, haajat xasaayidi xuluubal anbiya maa al malaikati inda rabbiya. Yooyu li ci sëñ bi wax bari na loo xam ngeen daaj yi ñuy daaj sax am na ci boo xam ne sëñ Massa ci waa kër sëñ Masamba yi ñuy daaj, boo xam ne sëñ Masamba bis dañ koy daaj, nee nañ ba yàgg sëñ bi woo ko ne ko lii fu ngeen ko déggee daaj bi. Nee na sëñ Masamba ne ko dañoo déggoon waa ju baax ju nekkoon ci biir kees yi di ko daajant rek, ñu déglu ko ba mën ko di ko ci roy. Nee na sëñ bi ne ko loolu malaayika yi laa déggoon ñu ko daajee noonu, ma di leen ci roy ma nit. Kon loolu ngëneel lu kawe la loo xam ne ku koy wax sax boo koy wax ku ci bokkut mën naa foog ne da ngay wax ngir ci nga bokk rek, waaye loolu nag mooy li suñu borom defal, loolu fadlullaahi la. Xasida yooyu it sëriñ bi wax na ne suñu borom defal na ko mu féete kaw li ab sëriñ di defal ab taalibe. Faaxat xasaayid yi suyuxa tarbiya bila xilaafin wa suyuxa tarxiya, ne li nit di doyee ak cheikhu tarbiya ak cheikhu tarxiya li ñuy def, xasida yi romb na lool. Loolu yomb naa xam lool. Kenn ku nekk ci ñun xam na ñu dul jeex ci ay nit ñoo xam ne biñ ne jàkk ay xasida diggante yu gàtt ci lañ newoon fii nekk fële, ci mbaax, ci njub, ci xebet lépp loo xam ne lu suñu borom tere la subhaanahu wa taala. Xasida yi niñ efficace ci wàllu tarbiya ak jubal nit, loolu ku ko dundul rek mënoo ko xam, ku ko dundul mënoo ko xam. Loolu it kon ci ngëneel li nga xam ne am na ko ci la bokk. Bu dee njariñ yi it njariñ yu bari la. Bi ci jiitu bokk na ci ngëneel yi mu am ne xasida yi mooy jëmmal liggéey bu mag boobu nga xam ne sëriñ bi liggéey na ko. Xam ngeen sëriñ bi ay liggéey yu bari la liggéey, moo tax du wax sax xidmati lu bari, daanaka li ci bari da ngeen di dégg muy wax yaaman jamia xidami taqabbala. Xidam dana koy wax lu bari, ay xidma yu baree bari, waaye loolu muy wax mulku xadamtuhu bi xidamin la saaniya laha min al xidami laysat faaniya, ne liggéeyal naa yoon sallam liggéey yoo xam ne dootu ñaar mukk. Yooyu xasida ji ci gën a fës ci la bokk. Mulkul alil baaxil xadim jaalani asna xadim, nekk suñ borom mi borom nguur gu mag gi def na ko muy liggéeykat yoon sallam bi gën a màgg ci mboolem ñi ko doon liggéeyal. Bokk na ci njariñ yi li sëriñ bi wax ne xasida yi képp ku ci jàpp dana ko àggale ci suñu borom te du soxla muy xalwatoog di wéet ak di génn ci nit ñi. Mooy da nga ne ci biir nit ñi ba pare dox doxu biir bu gaaw boo xam ne di nga ko xam yow ci sa jëmmi bopp, muy tuwassilu aqlaami ilallaahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Ak njariñ yu bari yi nga xam ne nag moo ci nekk, nga xam ne taalibe bi sax warta jàng xasida yi ngir njariñ yooyu moom, ndax yooyu yu suufe la, waaye nag baax na mu xam ko, ndax ci àdduna lañ nekk te doomu aadama danay am bëggu fii di am bëggu fële. Waaye xam ngeen ne xasida yi bokk na ci njariñ yi ci jiitu mooy ki nga xam ne dafa bëgg a nàmm xolam ci bëgg sëriñ bi, loolu xasida yi gaaw na ci loolu, rawatina yenn yi nga xam ne xam nañ bu baax ni muy def xolub jullit, xolub taalibe bi ci bëgg sëriñ bi, yu mel ne ay jaalibatul maraaxib ak lu mel ne nuuru daare nekk, yu mel ne jazbul xulub ni mën a defee xolub nit ci bëgg jaamu yàlla ak yu ni mel, yooyu yu fës la ci liggéeyu sëriñ bi. Waaye xam ngeen am na solo loolu it, ndax léeg-léeg sëñ bi message bi mu bëgg mu jàll ci biir xasida yooyu la koy dugal. Lu mel ne Matlabul Fawzayni li mu bëggoon ci dëkkam bi, tey buñ ca bëggoon a dellu, buñ ca delloo dañuy gis ne sëñ bi mboolem li mu bëggoon ci anam gu ne ci wet gu ne dugal na ko ci anamu ñaan. Mboolem ni mu bëggoon waa kër gi mel ko it ak mbokk yeeg taalibe yi dañ koy fekk ci lu mel ne Matlabu Shifaa yi, di ko fekk ci lu mel ne xoqal bu kaaw, nga xam ne sëñ Basiru wax na ne sëñ bi tawriya la ci def. Mooy xam ngeen Xaalima Jaxate Kala moo bind bayit wu njëkk wi yónnee ko sëñ bi, bayit wu njëkk wi rek sëñ bi wéy xasida ba xasida gi jeex. Waaye sëñ Basiru nee na sëñ bi tawriya la ci def, day mel ne day tagg gaañu baax ña, waaye mi ngi mel ne waaye mi ngi tuddaale it ñi mu àndal boobu jamono jooju fiñ toll. Kon njariñ yooyu yëpp yim am yuñ xam la ci mën a musal nit ki, mën koo teg ci njub, man koo am na ci xasida yoo xam ne sëñ bi day wax ne ku ko jàng ñu jéggal la.
Yii ku ko mokkal sax ñu damm sa xalim ak bàkkaar ak yu dul jeex yoo xam ne ku kenn du toog ak ahlul xasida di leen wax loolu, ndax yéen a ma ko gën a xam. Mu am rek nag lu mat a bàyyi xel ci xasida yooyu, mooy ku ci bëgg a jariñu yoo xam ne faaw mu bàyyi ko xel. Bi ci njëkk mooy sellal yéene ji buñ koy jàng. Boobu moom mooy bi ci jiitu, moo xam kii durus, moo xam kii kuréel, moo xam kii rajas, waaye di sellal yéene ji, di ko def ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala rek. Ñaareel bi bu dee kuy durus nii, li ci gën mooy yi muy jàng bu ci mënee am ndigal mu am ko ci moo gën, donte isna am gi am na muy liñ digal ñëpp, waaye isna xaas ji ku ko ci am dina xam ne dina wuute lool. Ku ci yoroon genn xas di ko jàng ci lu dul ndigal dana gis njariñ yi, waaye bis bu gisee ko ci am ndigal lu mat lu jóge ci sëñ ba ba agsi, su ko ko joxee diggante bu gàtt dina xam ne jëlaat na leneen lu bees lu bokkut ak la mu jëloon. Loolu kum neex ci ñun mën na koo tàmbali, bu ko defee dina ko gis. Kon am ci ndigalit ku ko man ci ab sëriñam wala ku mu yaakaar ne am na ci ndigal rek, loolu ku ko defit bokk na ci yi tax ñu gën cee mën a gaaw a jëriñu. Ñaareel bi it mooy ñu yem ci liñ jàngalu, ndax it sëñ bi moo bind xasida yëpp, waaye am na ci yoo xam ne sëñ bi jàngalu ko, moo xam ci kuy durus, moo xam ci kuréel. Te it ak rëcc a ngi am nag, moom ak rëcc a ngi am. Durus gi moom dama ko jël ndax day mel ne ñun xasida gu raar moo ñu neex daal, xasida gi moo la guñ ko wala gi génn ko, day mel ne googu sax moo lay gënal jaale ba du gi tasaaroo ci marché bi moom. Waaw, kenn xamul lu mu doon daal. Doomu aadama nag xëy na moo bëgg kumpa, moo tax, ndax boo tegoon ñetti néeg fii tëj benn pantere fi mu ne, pantere bi la ñu bëgg a dugg ñun ñëpp fi mu ne, boo bëggoon néeg it loolu doomu aadama moo mel noonu. Waaye xasida yi daal mat naa téye tuuti, ndax day mel ne ay xeeti comprimé la yoo xam ne maanaam comprimé bi bonut, waaye mën naa bañ a baax ci yow. Moo tax lu ci nit di jëlit mu di ko jël ci ndigal tey yem ci liñ jàngalu rek, ak it lu ci nit ne jàkk xam ne lii diis na ci moom mu dellu ci ko ko joxoon wala kay kilifaam mu tànnal ko leneen, ndax kullun muyassarun lima xuliqa la. Ndax sëñ bi loolu lañu ko waxoon, rabbi kulla wahidin minhum bima yaliqu bihi, kenn ku nekk ci ñoom na nga ko yar ci li méngoog moom, li méngoog moom. Garab yëpp mën nañoo baax, waaye boobu yëpp mënuñoo faj ñëpp, yëpp mënuñoo faj ñëpp. Bokk na ci it li nga xam ne baax na ci kuy jàng xasida mooy bu fekkee mën na ci am wird, ndax dëgg la mënee sut a jàng xasida yëpp, waaye ku ne nag war naa am yum taxool moom, yum taxool yoo xam ne bis bu set yi da koy jàng. Yooyu nag bokk na ci li ci gën mooy nit ki fexe ba mu am xeet yi nga xam ne mu am ci xasida gi, bu ci amee zikr guy wax ci zikr, guy wax ci salaat, guy wax ci madax, ca la nga xam ne moom lay jàng par bis, ak nag yeneen yi nga xam ne moom saa bu ci mënee barkeelu rek barkeelu ci. Kon loolu it ci la bokk. Bu dee ñi nga xam ne ñooy rajas wala ñuy kuréel it di fexe bay bàyyi xel ci yax bi di ko jàng njàng mu set, loolu it bokk na ci yi nga xam ne sëriñ bi daana ko bàyyiloo xel bu baax a baax a baax. Xam ngeen kooku jàngoon ramma ci xidmati ne rama te fekk ramma la waroon jàng, gis ngeen li ko ci sëriñ bi wax, ndax làkku arab mooy mel noonu, genn sàdda sax boo ko bàyyee léeg-léeg day soppi li nga bëggoon a wax. Ak nag rek teggin yi nga xam ne xam nañ ko, képp kuy durus mu bàyyi ko xel, xam ne durus dafa dugg ci biir zikr rek, mooy nekk ceeg laab, boo ma nee laal loj ko lañ nga def ko jublu penku, yéy sëñ bi wax rek ca masaalik wa min wa'udda min aadabi zikri zakiri julusu abdin fi makanin tahiri mustaqbil qiblati. Ñett yooyu muy nit ki bokk na ci yiñ taamu buy def lu jëm ci tudd Yàlla, mooy mu laab, jublu penku, bank ay tànkam bu ko mënee, wala mu farankulaay, ñaar yooyu bu mu ci def mutarabbian, wala mu def li ñuy wax tawarruk. Waaye it ki nga xam ne mooy jàng xasida mu bàyyi waale xel ne Alxuraan nag mooy laytaay gi nga xam ne mënu koo ñàkk, mu fexe ba am dog bu mu jàng ci Alxuraan lu mu néew néew bi set mu di ko jàng, ni ko sëñ bi diglee, kullu muridin bi yaluuzu falyudim tilaawatan li xayri zikrin xadru sim. Waaye kenn wartu topp jàng xasida it ba bàyyi liggéey wala bàyyi faglu lew. Loolu sëñ bi daaw ko digle. Ñi nga xam ne ñoo ko daan jàngal ak ñëpp teewul daan nañ nekk ci waar wi. Ak it nag képp koo gis du jàng wala yaa ko ëpp loolu jàngin, nga bañ a jàpp ne yaa ko féete kaw, ndax loolu bokkut ci jikkoy murit. Ak ki kuy tàmbalee jàng, kuy tàmbalee duru seen njëlbeen gi, yooyu ko suñ borom di dimbalee ngir di ko ko soññee, mu wattandiku pexem seytaane ci biir. Ñaare mën nga ne jàkk mbir da ngay àgg ci loo fanaane gént, boo xëyee moom nga yendoo gis, wala lu ne sa xel sax ci saase da nga ci daal teg bët. Waaye yooyu nit ki na xam ne rek am na leneen lu ko tax a jóg, mooy ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala, te moo gën a rëy loolu. Xëy na lu yu mel noonu lu mu ci gis rek na jàpp ne dañ koy soññ ngir bëgg koo wax na gën a góorgóorlu. Li ci mujj ma buñ koo mujjee daaneel ko mooy loolu ñuy wax fii ñu nekk, fii ñu daje, ñi fi ëpp ci mbooloo mi di leen fi indi mooy daan seen doole. Ñu xam ne loolu ci sëñ bi daal digle ci la bopp, waaye bi mu ñëwee moom sëñ bi fekkoon ci arab ñu koy woowee amal, muy liggéey, daf koo soppi tuddee ko neneen, tuddee ko kasbul xalaal, muy sàkk lu lew, wala talabul xalaal, wala iltimaasul xalaal, muy sàkk lu lew. Kon nit ki nga xam ne mooy jug di liggéey it, saa bu xëyee di dem, moo xam day xëy wala muy gont, na fas ci xolam ne moom kat Day dem ngir sàkku ju lu lew loo xam ne dina ci tedde, teral ci nga xam ne ñoom la ko seqal. Loolu bu ko defee, jëfi aada yooyu mu def day mujj soppi ku nekk ay ibaadaat. Aadaat yi day mujj soppi ku nekk ay ibaadaat, mu di ci jëlee ay tuyaaba, tuyaaba yi gën a bari. Moo tax sëñ bi gis ngeen wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami, ndax dafa wax ne li tax nga mën a jëf lu baax mooy ngay lekk lu lew. Fakul xalaalan in aradta an tuti allaha wa rasula yaa hazal muti. Mooy yow jaam bi, boo bëggee topp Yàlla, boo bëggee njub yomb la, del lekk lu lew. Waaye saa boo lekkee lu araam rek, jaamu Yàlla da lay jafe, baa boo jaamu Yàlla suñu borom du ko nangu, wal iyaazu billah. Bu mujj bi mooy nag wooteeb sëriñ bi it ñu fexe ba di ko tasaare, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii. Te tasaare googu nag li ci jiitu mooy defar jikko yi ba ku la gis xam ne yow fa nga bokk moom foofu mat a bokk la. Ndax sëñ bi nag njariñ la lu fi ñëwoon loo xam ne ñëpp dañ koo bokk, kon loolu dañ ko war a tasaare ba ñëpp jot ci. Ndax li sëñ bi wax, hadiyatullahi al-mu'in saaxat li ghayri al-la'in wal yawma billahu yu'in man shaahu wa fi ghadi, ne tey ak ëllëg suñu borom ku mu bëggatee dimbale ci man mii la koy jaarale. Loolu nag ëpp nañu ñun, moo tax ku ci nekk ci ñun rek jamono ji li nga gën a mën a defal sëñ bi mooy di tasaare mbiram. Lu mel ne bis yi ñuy def it lu ci yaatu la ci mën koo tasaare, rawatina bu ñuy fexe ba di ci woo ñi nga xam ne jàpp nañ ne am nañ ak jeng jëm ci lislaam tuuti, ñu gaaral leen xeeti lislaam yi nga xam ne moom la sëñ bi indi, te muy lislaam ju raar ci àdduna bi yoo xam ne ñëpp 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 soxla nañ ko. Kon li may tëjee rek ci tënk mooy li ñu doon waxtaane mooy ay mbir yoo xam ne murit bi waru koo réere, murit bi nga xam ne moo aju ci sëriñ bi, ay mbir yoo xam ne waru koo réere. Loolu nag liñ ciy tënkee mooy bi ci jiitu mooy yoon wi sëriñ bi doon woote, yoon la woo xam ne rek ki ci nekk ñaar képp moo war a nekk ak bëggam, mooy sàkku ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala ak sàkku àgg ca moom subhaanahu wa taala. Ñaareel bi it mooy ki ne ci biir yoon wi war naa teewlu xéewal gi nga xam ne moom la Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu doon xéewal suñu borom ci biir jaam yi. Xam ngeen Cheikh Sidi sax waxoon na ko lu mel noonu, Cheikh Ahmadou ni'matun awlaaha haazil xalaa'iqa kullaha mawlaaha, ne Cheikh Ahmadou Bamba mi daal xéewal la rek gu suñu borom baaxee mbindeef yëpp. Moo tax sëñ bi wax na ko sax, amarani rabbi bi an usarriha bi annani mafzaun wa bi annani malazun wa ximan wa mafza, fa man arada al xayra fi kiltay daarayni fal yaluz bi. Suñ borom def na ma may làquwaay di wéeruwaay di muccukaay, képp ku bëgg a mucc na làqu ci man. Loolu sëñ Mat Lamin bind na ko ci Irwaa Nadim. Kon ki nga xam ne moo ne ci biir yoon woowu it war naa bàyyi xel xéwal gu mag googu suñ borom baaxee ba mu ànd ak sëñ bi. Wax nañ ne sëñ Masamba rek sëñ Tuubaa, sëñ mas naa toog ci benn jotaay, sëñ bi ne leen war ngeen a sant seen borom de, ndax mënoon ngeen a ñëw ba dem ma doog a ñëw, wala ma ñëw ba dem ngeen door a ñëw, wala ñu daje fi te duñu seq dara. Nee nañ bi mu ko waxee sëñ Masamba ne ko boobu ko mujjee wax de moo ci yées. Sëñ bi ne ko ban? Mu ne ko mooy ñu daje fi te duñu seq dara. Te loolu am na ñu fi daje ak sëñ bi te sequñu ak moom dara, mooy bokkuñ ci waa këram. Kon ñun ñi suñu borom baaxee bañ bokk ci waa këram it, loolu dañ koy sant, dañ ko war di sante suñu borom subhaanahu wa taala. Te sëñ bi day wax ne, wala boog dañ daa wax bu yàgg ci ahlu tasawuf ne an ni'matu in shukirat xarrat wa in kufirat farrat. Moo tax li sëñ bi wax ne lam yabqa fil xalqi siwa man yatlubu barakati wa qad ataani al matlabu, ne dësatul ci mbindeef yi ku dul rek koo xam ne day sàkku ngërëm. Xéewal googu it ñu sant ci suñu borom bu baax subhaanahu wa taala ci ni mu ñu booleeg sëriñ bi, boole googu nga xam ne wax na nañ booleem ñu ko suñu borom booleel te jaar ci yoon wi, seen aljana garanti na bu ëllëgee. Loolu képp ku bokk ci yoon woowu it kon war ngaa góorgóorlu sa kem kàttan ba la la cay boolee la koy wéral nga di ko sàmm jamono ju ne. Bi nga xam ne moo ci mujj it mooy yi nga xam ne yépp dana tax aju googu wér, ñu di ci def suñ kem kàttan. Xasida yii di ko fonk dara jiituwu ko ci, wérdul maaxuus dara jiituwu ko ci, xidma gi nga xam ne nag ci lañ ràññee murid yépp, loolu lu munta ñàkk la. Ak jaayante nag ñu xam ne moo ciy dugal nit ñi ci biir yoon wi. Ndax sëñ Muudu Moustapha, sëñ Fàllu, sëñ Mor Roqay Bousso ak sëñ Masamba, sëñ bi dajale woon na leen ne leen du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn, du ma nijaayi kenn, ne leen fii li fi ne mooy jaay, li fi tax a jariñu mooy jaayante te sax ci ndigal. Loolu nag kon ñun ñëpp war nañ cee góorgóorlu suñ kem kàttan. Ak it nag sëñ bi lu coow li bari bari it fi ko suñ borom teg ñun ñu teg ko fa rek. Wax nañ ne sëñ Mbàkke Bousso da daan def fu mu tuddee sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu danaan sëñ Tuubaa mi nga xam ne Yàlla dong nga xam li mu doon. Jërëjëf. Da daan wax ne sëñ Tuubaa mi nga xam ne Yàlla dong nga xam li mu doon. Te loolu mooy li dëgg. Sëñ Tuubaa moom jàng nañ li ci téere yi, li ci téere yii moom gaa ñi gis nañ ko, waaye xam nañ ne sëñ Tuubaa wuute naa ñi ñuy tudd ci téere yi. Donte ñi ci téere yi ñu màgg lañ, ñu rëy lañ, ñu def lu rëy lu ne na ci gaa ñu baax ñi, waaye sëñ Tuubaa moom wuute na lool ak ñooñu. Loolu muy wax naan afradanil baaxi li wajhil karim wa xaadali minhu mazaya la tari moo ci suñ borom mi ko bind moo ko ber, moo ko ber ne leen nazaani minal waral baaxil xadim allamahum bi annani al abdul xadim, ne suñ borom mi ko bind moo ko sepp ci mbind ber ko fële.
Loolu nag ñun ñi bokk ci moom, bu ko ñëpp beree nañ ko ber, bu ko kenn beru tam nañ ko ber. Kon loolu mooy waxtaan yi ma doon wax rek. Du waxtaan sax, ay lu ma doon wax la noonu rek, ndax waxuma fi lu kenn xamul, waaye tënk bu waxtaan daal mooy li ma doon waxtaane, mooy li nga xam ne murit bi waru koo réere. Loolu nag li ci jiitu moom mooy mu xam ne Borom Tuubaa amul morom. Loolu mu fekk ñu ngi koy xam rek te di ko def suñu kàttan, jàpp naa ne ñu ngi ci yoon yi. Waxtaan yi mën nañu ko tënk foofu rek. Murit bi li munta ñàkk, li munta réere mooy mu xam ne Borom Tuubaa amul morom. Maa ngi jégalu, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.